Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi ahuusu bika min hamasaati sayatin wa ahuusu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakiray kamahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhiisan lana min sharri si hasadin ma sharri famin wa darrin ayni yallaahu. Wa zarri sihrin wa zarri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami lissimaali ya rajaa yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati mixtaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani. Lanabluwannakum li saabirina ahasiba naasi li kaasibiina. Bokk jullit di bokk taalibe yi, noo ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu tey, sunu waxtaane alxuraan. Sunu bindub tey nag doon sooratu Duha, doon 93e saar, muy saar wu am solo woo xam ne Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala da ci doon fàttaliwaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ku ne gis na ne alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw ba ko sunu boroom defee mu doon ndawam, mu yónni ko, dafa fekk ne ni mu daan ñëwee di aayaat yi di ñëw, aayat xuraan yi di ñëw, mu koy yóbbu ci nit ñi di leen ko xamal ak saxaabaam yi. Daa mujjoon dem ba benn jamono nag mu ne tekk nag, dara dikkatut. Mu toog lu yàgg yàgg yàgg, dara ñëwatut. Ba mujj gi yéefar yi di ko reetaan ak di ko yëjji ak di ko ñaawal, di ko xamal daal ne maanaam yàllaam ji da koo mere, moo tax dara ñëwatut, wax yëtu ko, defatu ko dara, yàllaam ji daal da koo mere. Loolu nag mujjoon dem ba xawoon a tiis ci alayhi salaatu wasalaam lool ca kersa ga ak mbaax ga ak kaweem ga. Loolu demoon ba yóbbu ko ci kersa gu keemaane keemaane. Kersa googu nga xam ne nag amoon na ko ci loolu, dafa doonoon lu ko mujjoon yóbbu ci lu baree baree bari, ba mu xaw a am yenn ti déng déng xol. Boo ngeen gisee suñu waxtaanu démb wax, comme li ma leen doon leeral naan leen da ci am façon loo xam ne nag ñun xéewal la ci ñun, waaye ñoom bàkkaar lañ koy jàppe ñoom. Muy comme ci digganteem ak boroomam, déng déng xol joo xam ne xawoon na koo am daal ci gëj goo xam ne gëj na koo gis Seydina Jibril, te alxuraan gëj na koo ñëw. Ba bi mu demee ba gisanteeg Seydina Jibril sax, li mu ko wax mooy: "Jibril, namoon naa la." Seydina Jibril alayhi salaam na ko: "Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa la raw, maa la gënoon a namm." Ne ko: "Noo ma namme woon rek, ni ma la namme woon moo ko raw, waaye sañu ma woon a ñëw ndax aw ma woon ndigalu sunu borom ngir ñëw." Alhamdulilah, ñoo ngi jéggalu. Aw ma woon ndigalu sunu borom ngir ñëw. Yàgg googu nag mu yàgg, mu dem ba jàppe ne Yàlla sunu borom daf koo mere. Moom boo gisee ñaari saar yi ñoom ñoo duggante, muy sóoratu Duha bi mu wàccee rek, sóoratu Sarxi moo ci toppoon. Nga gis nag sun boroom yi di ko fàttali moom alayhi salaatu wasalaam, ngir mu bañ a bew, ngir it mu bañ a xalaat leneen lu bokkut ak li mu war a xalaat, ngir it mu bañ di yóbbu am xelam fenn foo xam ne waru ko faa yóbbu, waaye muy bàyyi xel saa su ne boroomam rek te xam ne boroomam merewu ko. Moo tax Yàlla sunu boroom sax di ko xamal ne ko merewu ko. Waaye nag Yàlla di ko fàttali: ndax fekkuma la woon nga doon jirim, ndax fekkuma la woon nga doon ko ñàkk, ndax fekkuma la woon nga doon ku nii ma def la nangam. Waaw, di ko fàttali. Waaw, comme na mu defoon Ayub, yonent Yàlla Ayub, ba mu jàppee ne di wax ak sunu borom, jàppe ne dana ko wax ngir kii, Yàlla sunu borom ne ko: "Mbooleem li ma la teg lépp cim nattu ak lii lépp, ndax dangaa jàpp ne maanaam lii nga wax dana daw sama yaram, wala dana tax maanaam ma yërëm la ba loo xam ne waruma la koo defal ma defal la ko, wala loo xam ne loo moomoon la ma xañ la ko?" Ndeysaan, lu mel noonu nag moo feeñ ci diggante sunu boroom subhaanahu wa taala, ci wakkante goo xam ne wakkante na kooku alayhi salaatu wasalaam. Alayhi salaatu wasalaam nag xelam gën a dalaat, mu gën a ubbeeku nag ci li nga xam ne boo gisee comme alam nasrah laka sadrak, ubbi googu noonu ak féexal googu, muy jàpp gu mu jàpp ne Yàlla da koo mere wala dafa def loo xam ne yëgu ko wala nangam, comme ci sunu bindub démb bi tey day dugganteeg sunu bindub tey bii. Tey nag di sunu waxtaan 23. Saar wi nag, niñ leen ko waxee, di sooratu Duha, di sooratu yoor yoor.
Yoor yoor gi, wala nga ne yoor yoor ba, wala nga ne sooratu yoor yoor rek. Mu doon lu ama am solo ngir jaam bi bàyyi ko xel ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Ndax lii nii kat alayhi salaatu wasalaam féexaat na ci, xam ne kat sunu borom merewu ko, waaye sunu borom a ngi koy fàttali ne ko mu fekk na ko mu gënoon a mer, gënoon a metti ci moom, gënoon a tar ci moom, gënoon a jafe ci moom, mu jàppandal ko loolu lépp ba mbooleem loo xam ne lu jafe la woon mujjoon jàppandi ci moom. Saar woowu nag moom lañ fas yéenee waxtaan. Saar woowu nag mi ngi wàcc muy sooratu Duha, mi ngi wàcc Makkatal Mukarram. Ginnaaw bu sooratu Fajri wàccee rek, sooratu Duha moo ci topp, doon 11 aaya. Muy saar wu am solo, di saar wu bari ngëneel. Auzu billahi min asseytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wadduhaa wa leyli isaa sajee. Maa waddaxaka rabbuka wa maa xalee. Wala laaxiratu xayrun laka mina luulee. Wala sawfa yuxtiika rabbuka fatardee. Alam yajidka yatiman fa awee. Wa wajadaka daallan fa hadee. Wa wajadaka xaailan fa axnee. Fa amma alyatiima fala taqhar. Wa amma saa'ila fala tanhar. Wa amma bi nixmati rabbika fa haddis. Mu ne ci turu borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom borom bi nga xam ne lépp lu nit di def bëgg ca yiw, bëgg ca tedd nga, wala nga bëgg ca tiyaaba, ci turam bu tedd boobu daal ci lañuy tàmbalee sunuy wax ak sunuy jëf. Moom mi nga xam ne mooy aji, moom borom boobu nga xam ne mooy aji tedd ji, di aji xéewal ji, di aji yërmande ji nga xam ne ñeel na mboolem mbindaa fanam yi nekk ci kaw suuf ñépp. Te it ku ko gëm ak ku ko gëmut, ku ko jaamu ku ko jaamu, nu fekk la fam la fekk ci gën gaa rafetalu xéewal di la ko jox. Waaye ci turu borom boobu nag, moom mi nga xam ne mooy borom xéewal yu sew yi, mu jagleel ko ñi nga xam ne dañoo sax ci di ko jaamu te boolewuñ ko ak dara, waaye doon jaamam yi nga xam ne ay jaamam lañ yoo xam ne ñu ragal Yàlla lañ, ñu bàyyi xel seen diggante ak seen borom lañ. Waaye jaamam yooyu day ñu jox seen borom yitte la, ba Yàlla xaroo leen yërmande yoo xam ne ñoom rek la ko fàggul, muy ñu ko doon jaamu. Mu tàmbalee nag yërmande jooju, mu tàmbalee ko ca ginnaaw ba ñu faatoo ba nekk ca bàmmeel ya, ba keroog bis pénc ba, ba keroog ñuy naan ci dégg ba, ba keroog ñuy tàbbi àjjana nag sax fa dàkk. Mu ne ci turu borom boobu daal ci lañuy tàmbalee sunuy wax ak sunuy jëf. Mu ne giñ naa, maa ngi giñ ci yoor yoor bi, wala maa ngi giñ ci yoor yoor ba. Moo tax mu ne maa ngi giñ ci yoor yoor bi ak di giñ ci guddi saa yu demee nag ba ñuul kukk, ba lëndëm këriis. Mu ne sa borom bii, ci sa borom nga xam ne sa borom bii day bàyyiwu la, maanaam sa borom bàyyiwu la. Kon liñ leen doon wax sànq rek di ko leeral ci géej goo xam ne aayatu Qur'aan yi gëj na ko wàcc ba yéefar yi di ko yëjje naan ko boromam bi da koo mere. Moo tax mu ne ko day giñ naa ci yoor yoor, ci waxtu yoor yoor woowu mu ko fekkoon doon ko ko waxyu, ak te waxtu guddi yi nga xam ne léeg-léeg dana ko ci fekk mu tëdd mu yee ko, comme ku dem ci yaaya mu sàmmil, yaaya mu dasir, comme yooyu noonu mu yee ko, wax yu ko xamal ko, mu giñ ko ci yoor yoor, giñ ko ci lëndëm gu ñuul kukk, mu giñ ko na ko sa borom day bàyyiwu la, sa borom bàyyiwu la, maanaam Yàlla sunu bàyyiwu la, te Yàlla sa borom boobu kat bañu la. Loolu nag lu ama am solo la. Yàlla xamal gum koy xamal ne ko bàyyiwu ko, bàyyiwu ko te merewu ko. Yàlla nag bu la bàyyiwut ba noppi te bañu la, kon loolu moom dalu xel day daal di ñëw. Mu ne ko te ëllëg àllaaxira mooy kër gi gën a dëggu, mooy kër gi nga xam ne nag moo gën a doon kër gi gën a sax, te kër googu noonu mooy këru yiw ga, doon këru gën nag, te Yàlla kër googu la la xaroo, te kër googu nag moo gën àdduna si, muy ëllëg yawmal xiyaam, muy këri àjjana ya ñoo gën. Te moom àllaaxira googu nag mooy këru des ga, mooy kër ga doon kër gu dëgg, doon kër goo xam ne kër goo xam ne moo gën ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kër yi àdduna yi moo gën ci moom àdduna ji. Moo tax mu ne ko nag ginnaaw boo bàyyee xel loolu, kon na nga xam ne sunu borom dina la jox ba nga doyal, Ñee jàppoon ne daan la xas ci ak dangaa ñàkk wala amoo, loolu daan nañ ko ci xas. Moom ku ñàkk la, amut, kon amul lu muy tiitaroo ci suñu kaw. Moo tax mu ne ko Yàlla moom dana la jox ba nga doyal. Yàlla moomu kat dana la jox ba nga doyal. Moo tax Yàlla yi du ko fàttali ne ko Yàlla jox gi mu ko jox sax ba mu doyal, mu ne ko moo ndax fekkuñu la ngay ab jirim, moom Yàlla sunu borom mu fat la. Moom alayhi salaatu wasalaam lim ñàkk ay waajuram, Abu Taalib fonkoon ko lool, teg ko sax foo xam ne tegu fa ay doomam, waggar ko ci bépp fànn, waaye teewut mi ngi doon yëg ak jirim. Moo tax mu ne ko ndax fekkuñu la nga doon ab jirim, moom Yàlla sunu borom mu fat la, féetewoo la, féetewoo la. Moo tax mu ne ko it ndax Yàlla sa borom, man sa borom fekkuma la nga doonoon ku réer mu gind la, moom borom bi. Yàlla sunu borom yi ne ko man ndax fekkuma la nga doon ku ñàkk ma woomalal la. Allahu akbar. Ko nag ne ko kon nag maa ngi lay dénk yow Muhammad, jirim boo ko di xor ñooñal mukk, bul xor ñooñal benn jirim, da nga fagu ci ñoom te farlu ci ñoom te bàyyi leen xel, ndaxte yow kat ab jirim nga woon. Kon jirim yi na nga fagu ci ñoom te farlu ci ñoom te bu leen mas di xor ñooñal wala nga di leen seetaan. Moo tax mu tegal ko ci ne ko nag te mbooleem ñi nga xam ne nag dañoo doon way ñàkk ñëw ci yow di la laaj, bu leen neenal mukk, na nga yëkkati ci li la Yàlla wërsëgal di leen ko jox, waaye bu leen neenal mukk. Allahu akbar. Mu ne loolu nag ginnaaw boo leen ko joxe ba noppi, na ngay waxtaan ak ñoom nag ci sa xéewali borom yi, maanaam di leen fàttali Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy aji xéewal ji. Moo mën a fekk ku woomal mu xañ ko ko ba mu bokk ci ñi gën a ñàkk. Moo mën a fekk ku ñàkk lool mu yëkkati ko ba mu gën a am ñëpp. Moo mën a fekk ku tedd mu wàcce ko ba mu teddati ñi ñëpp. Moo mën a fekk ku tedd di it mu yëkkati ko ba mu gën a tedd ñëpp. Xam ne loolu moom saa yoo xool ci Alxuraan rek danga ko cee daal di gis te di ko bàyyi xel. Kon nag mbirum sunu borom moo mel noonu. Moom alayhi salaatu wasalaam yéefar yi doon nañ ko ñaawal ci jàppe ne Yàlla da koo mere. Yàlla ñoo xamal ko ne ko merewu ko, giñ ko ci yoor yoor ak ci li nga xam ne mooy guddi, rawatina guddi gu ñuul kukk. Waaye it nga gis ne doon gi mu doonoon jirim ak yooyu yëpp, Yàlla sunu borom fàttali ko ko, ak ñàkk gi nga xam ne da koo ñàkkoon lépp mu fàttali ko ko, fàttali ko ko, ak xéewal gi nga xam ne Yàlla xéewalaat na ko lépp mu fàttali ko ko, ak doon gi mu doonoon ab jirim bay xalaat ne amul moom waajuram wu góor wu jigéen daanaka nekkut ak ñoom lu bari, loolu lépp teewul mi ngi ko doon yëg. Yàlla suñu borom xamal ne ko ne ko fu la sa waajur waroon a fare man ma fare la fa, yar bu nu waroon a def ci yow ma fare la fa def ko ci yow, xéewalal la, yooyu yëpp nag Yàlla defal ko ko. Moo tax nag mu ne ko comme que nag jirim nga woon, na nga bàyyi xel mboolem ñi nga xam ne ay jirim lañ mën te jiitu ji, ñooñu ñëpp bu leen gàccaal, bu leen doyadal, bu leen delloo loxo kese. Bu la laajee na nga leen jox te na nga leen dimbale te bu leen di xor ñoññal. Ñi nga xam ne it dañoo doon ñu ñàkk di ñëw ci yow it na nga leen jox rek te Yàlla rek tax. Allahu akbar. Mbokk yi, seet leen lii cey Alxuraan, téere borom bi subhaanahu wa taala. Téere bi bàyyiwul dara. Téere bi daal mooy téere bi nga xam ne képp ku ci jàpp àjjana rek mooy doon sag pay. Téere bi nag mooy téere bi nga xam ne képp ku koy jàng Yàlla sunu borom day araamal sa yaram sawara, sa yaram waajur mu araamal leen sawara, sa waajur wu góor ak sa waajur wu jigéen, waaye ba ci sax sa famille Alxuraan mën na leen ràmm. Te boo bëggee Alxuraan jàngoo ko sax, waaye nga bëgg ko wala nga bëgg ñooñ Alxuraan wala ngay sonn ci téere borom bi, Yàlla sunu borom dana def ëllëg yamal xiyaamati akbar Alxuraan day ñëw di taxaw di ràmm mboolem ñi nga xam ne dañ koo bëggoon wala ñu soppoon ko wala doon ko jàng wala ñu jël seenu njaboot jox leen ñu continuer di ko jàng. Xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd. Lu ci jëm ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jégalu ko te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baaxoo, li kulli jawaabin kaba wa li kulli alimin hafa. Di wax ne mbokk yi ngeen dem ci seen YouTube bi ngeen abonné wu ci, ndax bokk na ci li gën a jàppandal liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa rahmatullahi.